Feesee ñu orienté leen ci privé bi, ndax nee nañu dañu leen di dàq ba kër gaa nguur gi fay leen lañu leen yoreel. Bor bi nag toll na ci 10 milliards ak 6. Ñu teewlu sa Daour Diop yor seen kàddu ak Alassane Baldé, El Hadj Diène.
Lu ëpp 10 milliards ak 6. Donc 10 milliards ak 6, boo ko xoolee ci atum njàng 2018 2019, donc li mu ñu ameel, li mu ñu desel foofu ëpp na 9 milliards. 2020 donc 6 milliards. Donc 2020 2021 ëpp na 1 milliard. Gi farluwul pour fay bor bi. Donc amul benn cours bu ñuy jox ndongo yoo nga xam ne nguur gi moo leen indi suñu école yi.
Mu ngoog, muy waa Macky Family yi, su ma juumul mooy étudiants yi ñu orienté ci privé bi. Tey ji seen jàng dafay arrêté, ndax nag ñoom ñi nga xam ne ñoom moom seen école privée nee nañu nguur gi 16 milliards la leen yoreel te fayu leen ko.
Et ça ne date pas de cette année. Ndax daaw daaw jéeg coow li desoon na. Gis nga nit ki booy diggee leen ba tàmbali ko ba nit ñi am ci yaakaar, ba nit ñi ne la gongo, doo xëy benn jour, parce que c'était un geste politique, nga xëy benn jour rek dindi geste boobu, gàllankoor lor ñoo xamee ni peut-être ñu ngi ci amoon yaakaar. Parce que au-delà des écoles privées wala enseignement supérieur privé yi nga xamee ne dañu waxoon dañuy jël ay ndaw yóbbu leen fa parce que dañoo bëgg a désengorger université publique yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, muy Dakar, Saint-Louis ak feneen ak feneen. Nga dem ba jël loolu ne ni loolu da nga koy def sa cheval de bataille sur le plan politique, jël ko def ko loo xamee ni da nga ciy wut ay dividendes politique. Nga xëy ba li nga ci bëggoon am, am nga ko ci wàllu politique, nga jël leen faxas leen. Loolu dafay doon loo xamee ni di nga gàllankoor ñu dul jeex. Combien d'étudiants li ñuy woowee les Macky Family ñoo duggoon ci enseignement boobu? Waxuma sax université yi liñ ci perte, muy université du Sahel ak yeneen université yi fi nekk, waa CUDOPES jiite leen. Mais étudiants yooyu léegi lan mooy doon seen ëllëg? Nga dàq leen, après ñu def lan? Dem delluwaat ci biir université yi nga xam ne déjà dañoo surpeuplé. Université publique yi nekk Sénégal surpeuplé, ñoom déjà ñu am seeni jafe-jafe. Finalement donc mooy dañu mel ni dañoo fulaalul njàng mu kawe mi ci réewum Sénégal, te loolu c'est assez dommage.
Mu ngoog, c'est dommage. 16 millions la ñuy laaj ñu fay leen ko ñoom privé yi, daara yi privé yi. Te nag li nga xam ne moom mooy état wala ñi nga xam ne ñoo yor wàllum njàng mi, ñu ngi waajal ay orientation yu bees, ndax am na ñu am bac, ndax du andi ay gàllankoor jamono ji nga xam ne it université yi dafa fees.
Xam nga man daaw waxoon naa ko bi ñuy génnee fonds Covid 19, ñoom aide am aide bu ñu leen joxoon, ay subvention yu ñu leen joxoon. Man dama waxoon suñu plateau ni woon ni leen man ànduma ci li ñu leen di dimbalee, parce que balaa nga may may dama sarax, yow fay ma li ma ameel. Boobu mu ngi fi woon, mais dañu ko tëjee woon seen gémmañ. Xam nga loolu dafay xaw a paradoxal, dafay xaw a dafa da ngay nekk mag ba noppi nangu ñu lay nax. Yow da ngay liggéey am sa ñaq, yow li nga ñaq nañ la ko fay balaa ñu lay may ndimbal. Yow man boo ma amee lay bëgguma sa añ, bëgguma sa ndekki, mais jox ma li nga ma amee la ma jënd ci añ ak ndekki. Donc moo indi problème yi ba léegi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, boo xoolee xale yi am bac, ñu leen di tudd, ñuy jubilé di tàccu, man dama leen di yërëm, parce que dama naan ñii après baccalauréat lan mooy nekk seen ëllëg? Tey xale yi nga xam ne am nañu bac, ñu orienté leen ci école yooyu, lan mooy seen spécialisation? Lan la ñu defi? Parmi ñoom ñu néew la ci Yàlla di tàggat, ñu teel a spécialisé wu, daal di dem pratiquer ji li nga xam ni fi la seen xam-xam, fa la ñu leen orienté. Ñu néew, ñenn ñi dem ubbi ay cabinet, ñenn ñi dem nekk ay vétérinaire, ñenn ñi dem ubbi benn cabinet immobilier. Am na ci ñoom certes ñi nga xam ne Yàlla moo leen nàmmal boppam, tàggatal leen boppam, mais qualifié ci benn spécialisation néew na ci ñoom ñu koy def. C'est-à-dire que mooy xalaatuñu pour tabaxal seeni ay doom orientation ëllëg bu leer. Alors beneen pays boo dem boo xam ne éducation avancée na fa, balaa ngay def baccalauréat xam nga fan nga jëm. Mais tey dañ naan la booy def série S, après fooy jëm médecine, mais avant booba mën nga def ni def nii. Am na ay concours yu ñu leen jàppandalal ci biir. Am na ci sax ay étudiants wala élèves yu nekk classe terminale, ci jamonoy orientation yi pour ñu def ay concours ci seen biir at boobu, dañuy am ay problème ci lijjanti ay papiers pour mën a def concours yooyu boole ko ak seen baccalauréat, pour bu ñu amee bac sax ñu mën leen orienter foofu. Et am na ci ay points yu leer yoo xamante boo waxtaanee ak élèves yi def terminal, dañu lay wax seen concours yooyu, problème yi ñu ciy jànkuwanteer pour mën ko déposer, mën ci participer, ba nga xam ni bu école tëjee, bu ñu amee bac, du ñu sonn ci orientation yi nekk ci université yooyu. Boo ko dajalee dàmbale, da ngay gis ni Njàng mi ci boppam moom la nguur gi fulaalul. Laajal ñi ñu orienté woon daaw ñuy def première année université, nañ la jox seen ay kay nga xool lu ñuy jàng ren, da ngay sax reetaan.
Dana doy waar mu ngoog ma Pathé Ba si Sen TV.